Ñëwoon nañ fi mois d' avril bi élection locale yi jeexee. Xam ngeen bu élection amee rek mer dina am, ndax élection locale yi ku nekk da nga doon fëgg sa dënn, man la, man la. Donc liste yi bare ba tax mu am fu ñu ñàkk te waruñu ko woon ñàkk. Léegi nag ñu waroon waxtaan ak nit ñi pour que ñu delluwaat, ndax demoon nañu ku nekk, waaye dellu si waatal sa kër gi nga nekkoon muy Benno Bokk Yaakaar. Donc loolu lañ doon dox si mois d' avril. Léegi nag tànn jotaat na, président tànn na, parce que moom lañ joxoon carte blanche, tànn na. Léegi nag ñu dellu si waat ci gox goxaan yi. Ñun suñu mission moo doon département Saint-Louis, ñu dellu si pour xool ndax tànn boobu yàqu fi dara. Bi ñu ñëwee nag gis nañ ne que wax dëgg Yàlla li ñu fi doon dox mois d' avril réussir na, parce que commune bu ñu dem fekk nañu nit ña bokk ndey bokk baay, amatul liste parallèle, amatul dara, parce que benn objectif la ñu am: fexe ba président am majorité Assemblée nationale. Tey jii assemblée générale bi wane na ne Ndar yëpp bokk nañu ndey bokk baay. Gis ngeen commune yëpp jël nañu parole, ñoom ñëpp wane na ñu ngi ci ginnaaw Mansour Faye. Loolu nag ñu ko ciy félicité, parce que weddi gis bokk ci teg gan mun nañ ko tere lu ne ba mu des la mu gis ak li mu dégg. Donc bi ñëwee gis nañ ne vraiment Mansour Faye ci ay réalisation ak ni mu nekkee ak nit ñi, te ñëpp manqué nañu ne ñu ngi ànd ci ginnaawam. Donc ànd ci choix bi ñu def. Gis ngeen bi ñu tuddee Samba Sène rek, ma gis dëkk bi yëpp jóg di fecc. Donc ça veut dire que choix bi choix bu pertinent la. Donc vraiment suñu xel dal na, te bu ñu demee nañ ne président li ñu gis Ndar dal na suñu xel. Yaakaar naa ni élection bu amee dinañ fi gagné incha Allah largement, jox ko majorité. Ku nekk lu la neex wax rek, dëkku démocratie lañ ne, waaye xam nga ne élection gisuma lu koy teree am, parce que dañu topp programme bi. Programme bi moo di 31 juillet dina am élection législative. Léegi nag ku nekk defar nga sa liste. Ba ñu defaree liste, xam ngeen ne droit bi dafa ne ci liste bu paritairul, góor jigéen wala jigéen góor, duñ ko nangu. Yàlla def na ñoom seen liste majoritaire, seen liste proportionnelle titulaire kiiwul, deful góor jigéen góor jigéen. Am na foo xam ne dafa tegle ay góor, am na foo xam ne dafa tegle ay jigéen. Donc loolu kenn mënu ko accepter. Comme ñun Benno Bokk Yaakaar suñu liste proportionnelle titulaire am nañu boobu problème, suppléant plutôt, suñu kii proportionnel suppléant am na boobu problème, ñu dindil ñu ko. Donc ñun niñ ko nangoo, ñoom it noonu ñu war a nangoo seen bos, parce que nag dëkk droit lañ ne, te loi moom loi la rek. Lii la ñu wax ne moom mooy tax élection am. Kon nag te ñoom bañu ñu ko, puisque dégg ngeen seen responsable, man du ma ko bëgg a tudd, dégg ngeen ko mu ne d'accord na ne def nañu erreur. Waaye yow boo d'accord ne def nga erreur ba pare ne def naa erreur, waaye tey jii ñu voté par force, loolu da ngay wax lu la neex, parce que nag dëkk bi ñoom majoritaire uñ fi. Dañuy wax ne borom caq du topp borom baatu ne, waaye nag day fekk àggu leen fenn. Li wóor mooy 31 juillet élection dina am, mu neex leen dina am, mu naqar leen dina am, te Benno Bokk Yaakaar dina gagné, ñu jox président majorité am à l'Assemblée.